Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la lundi 6 octobre 2025. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp bu baax di leen ziar ci suba gi. Waaw, délégation Hamas bi ci njiital Khalil Hayya mi nga xamante si ni moom bokkoon na ci kilifa yi nga xamante si ni moom la Israël bëggoon, kilifa yi Hamas yi nga xamante si ni moom la Israël bëggoon a faat foofu ca Qatar te mujjoon échec. Moom bokkoon na ci kilifa ya fa nekkoon, donte nag moom faatuwu ci, waaye doomam faatu woon na ci loolu Israël defoon foofu ca Qatar. Waaye moom dafa échec. Israël doon na ko jéem faat ak yeneen dirigeant yu waa Hamas, waaye dafa échec. Waaw, moom ak agsi na foofu ca Égypte démb ci ngoonu dimanche ci foofa. Moom moo jiite délégation Hamas bo war a dem foofu ci Égypte pour négociation yeeg yooyu. Bu dee waa Israël yi nag, moom tey ci altine ji moom lañ waxoon ne moom lay ñëw. Peut-être sax mën naa am agsi nañ, ndax dañ ñëwoon altine ci suba moom la ñuy ñëw foofu. Xëy na sax mën naa am àgg nañ, mën naa am. Waaye nag pour accord am ci seen diggante mën naa bañ a gaaw, ndax seeni discours, maanaam après yi fi xew ci ginnaaw bi yëpp, boo dee xool seeni discours, li waa Israël di wax ak li waa Hamas di wax duñ bokk. Gis ngeen ñoom waa Israël, ñoom dañuy wax naan bu ñu àggee ci deuxième étape bi nangam, dañuy éliminer waa Hamas benn ci jaarale ko ci accord wala ñu xeex ba jëlee fa waa Hamas, waaye bande Gaza dootul amati ay arme nangam nangam. Ñoom yooyu la ñuy wax. Ba gis naa sax ñu ne Netanyahu waxtaan naag ñaari kiyam yooyu, ñaari alliéem yooyu, muy Smotrich ak Ben Gvir, ñaar ñu radical ñooñu. Xam nga Netanyahu nag at yu mujj yi dooleem dafa wàññi ko woon foofu ca Israël, nga xamante si ni moom ñoom dong mënuñoo gouverner, moo tax mu demoon mu dem ak coalition. Léegi nag ñee seen dañoo am doole lool ci biir coalition bi, muy Ben Gvir ak Smotrich. Léegi nag fi ñu toll nii te ñoom dañoo radical, lépp luy indi jàmm daal ñoom waxuñ ci dara dara, comme ni ngeen ko xamee rek, ginnaaw yéen a ngi tibb chiffre affaire yi. Léegi nag dégg naa fi ñu toll nii dig na leen ne moom buñ libéré otage yi danañ fexe daal continuer. Bu fekkee Hamas nanguñoo taqalikook seen ngànnaay yi, danañ commencé waat xeex bi. Bu fekkee Hamas nanguñ bande Gaza bañ a ay arme bañ fa amat, bu Hamas sangut lool, ñoom dañuy commencé waat xeex bi. Nee nañ Netanyahu dig na ko ñaari ministre am yooyu nga xamante si ni jàmm waxuñ ci dara. Ñoom yooyu la ñuy wax daal, alors que bu dee côté Hamas ñoom waxuñ yooyu. Côté Hamas bi daal ñoom li ñu nangu mooy nangu nañ. Ak leneen li ma fàttali tamit mooy ci lu jëm ci gouvernance su maanaam ñi jiite bande Gaza. Xam nga waa Hamas ñoom ñoo ko doon gouverner. Léegi nag Netanyahu, xam nga am na ci ay groupe yu yoroon ay ngànnaay, yaakaar naa ay weer ci ginnaaw wala ay jamono ci ginnaaw waxoon naa ko fi, xawma ci seen bii laa ko waxoon, xawma beneen seen ba sax bu njëkk ba. Am ay groupe yoo xamante si ni dañuy yor ay armes nekk foofu ci biir bande Gaza di xeex Hamas, donte nag xëy na seen doole bëreegutoon noonu. Israël ñoom ñoo leen daan jàppale, di leen jox ay armes yooyu nga xam ne léegi-léegi sax buñ nekkee ci ay jafe-jafe, arme Israël moo leen ñëw di leen sauver. Léegi nag nee nañu fi ñu toll nii waa Israël groupe yooyu moo lañ bëgg fexe nuñ jiitee bande Gaza, nuñ jiitee bande Gaza. Su ko defee di jox leen doole, buñ dee diriger bande Gaza, jox leen doole ñu xeex ak waa Hamas. Loolu dégg naa ko ci information yi, ñu wax ne loolu pexe Israël. Waaye loolu moom mën naa nekk, loolu moom maanaam wax yooyu buñ ko dee wax, loolu mën naa nekk ne Israël loolu lañ gëm daal. Ndax même dégg naa sax li xeex bi daan métti métti, xiif bi lim daan métti métti lépp, gars yi di nit ñi faatu di kii, ñooñu Israël daan na leen jox ay ndimbal, ñoo groupe yooyu. Doon nag ñoom xëy na taxuñu bari foofu doole. Hamas nag li ko may ndimbal mooy jëmmi population yi nekk foofu ci bande Gaza, ñi ci ëpp ñoom lañu àndal. Moo tax fi mu toll nii loolu sax Israël xam nañ ko, moo tax fi mu toll nii ñuy rey nu mu leen neexee, jàpp ne ñëpp ay ñoo ko xam ci Hamas lañ bokk, naan ku ci dul xeex tamit idéo Hamas nga yor nangam nangam. Léeg-léeg da ngay gis kenn ci ñoom di ko wax.
Waaw, loolooy xalaati Israël. Léegi nag bu dee waa Hamas, ñoom dañoo wax ne seen communiqué bi, dañoo wax ne seen équipe bi ci njiital waa jooju ma waxoon sànq, nu mu tuddati sax, Khalil Haya, àgg nañ foofu ci Égypte pour commencer ay négociations yoo xamante si nii liñ ci bëgg mooy guerre bi arrêté, force Israël daal di génn, ñu daal di l'échange prisonniers yi daal di am. Xam nga loolu, guerre bi arrêté, xëy na loolu mën naa am mu am moom doon nag Israël ñoom fan yi ba léegi ñuy continuer def seen i ñaawteef, waaye wax nañ ni attaques yi daal bàyyi nañ ko. Léegi fi ñu toll nii dañuy aar seen bopp, seen soldat yi nekk foofu, frappe yi ñuy def ñoom dañuy aar, waaye attaqué tuñ kenn. Doon da ngay continuer di rey nit ñi moom, ndax boo dee xool ak 2 fan yi rek liñ reyagut, liñ rey ci 2 fan yi jege na 190 ak nangam yoo xamante ne ci 48 heures bi faat nañ leen. Loolu benn la, mooy comme ci lu jëm ci arrêté guerre. Bu dee nag force Israël yi, comme ni ko Hamas waxee, pour ñu jóge foofu ca bande de Gaza, ñoom pareeguñ sax. Loolu Hamas bëgg, pareeguñ. Waa Israël ñoom d'accorduñ sax pour seen force yi génn foofu. Ñoom ba fi mu toll nii li ñu bëgg mooy continuer di wër ndomba bande de Gaza, féete leen géej gi, féete leen côté Égypte bi, mooy frontière Égypte bi, wër leen fépp nga xamante si ni luy dugg ñoo koy contrôler, luy génn ñoo koy contrôler. Léegi nag te gaa yi nanguwuñ lool. Ñoom liñ bëgg force Israël génn fa ba jeex tàkk. Dégg naa sax loolu xalaatam boobu mooy pour yenn sites yi ñoom ñu continuer di fa des. De dégg naa yenn médias yi di wax ne loolu Israël wax na ko États-Unis, waaye États-Unis dana ci cel daal, nga xam ne dafa mel dafa d'accord noonu, waaye terewu ko. Ñoom ñaar ñooyam rek. Bu dee l'échange de prisonniers yi ba tey bokk na ci li feeñ ci waxi Hamas yi, waaye loolu xëy na ak déggoo mën na ci am. Xëy na nag ni ko gaa yi bëggee, comme ñu ne prib dib rek bisimilah, comme ni ko Trump bëggee, ñu bàyyi ñëpp ñuy dund ak ñuy faatu, loolu Hamas mën na ko bañ a d'accord noonu. Ndax bu ñu nee prib dib rek ñu bàyyi ñëpp, est-ce que du boobaa léegi lan Hamas moom kon boobaa lan la mën a am lu muy téye loo xamante si ne dana ci mën a négocier? Moom ay jaaxal. Bu dee ñoom doo nga fay nekk ak seen population yi moom, man dina ma jaaxal naka lay def bu négocier bu Hamas defee lool. Yooyu daal la jàpp na xëy na négociation yi moom danañ ko, yooyu dañ ko négocier loolu. Waaye nag est-ce que ak déggoo mën na cee am? Waaye mën na cee bañ a am, ndax Israël booba ak léegi maa ngi dégg ñi takk rajo yi lu ne ñu di ko wax. Kon yenn yi est-ce que danañ ko nangu? Te ñoom Israël dañoo wax ne dara duñ ko respecté ci yëf yi li fekk ni comme ni mu nekkee ci plan wu Trump, mooy bu yëf yi commencé rek gars yi gaaw bàyyi ñëpp. Bu fekkee Hamas defuñ lool nag moom, yeneen ñi ci topp yëpp duñ ci def dara. Xam nga loolu tamit moo tax ba fi mu toll nii daal mbir mi dara sotteeku ci. Ak tamit seen ministre de la défense bi, ñoom waa Israël dégg moom nu mu tuddati sax, mi sama bopp bi, Israël Katz, dafa wax ne plan wu Trump bi li ci nekk mooy fa muy mujj rek, fa muy jeexee mooy Hamas dootu yorati ay ngànnaay, armée Israël bi tamit di continuer di des ci foofu ca bande de Gaza, ci zone yi nga xamante si ni mi ngi ci seen contrôle, dañuy continuer di fa nekk. Seen chef d'état-major bi tamit ba ci benn bi muy nemmeeku seen force yi nekk foofu ci bande de Gaza, xamal na leen ne yëf yi nag arrêté gul guerre bi. Wax na leen yëf yi tamit jeexagul. Wax ne bu fekkee sax waxtaan yi ñu amal pour bàyyi ñi ñu jàpp, bu fekkee dafa échec, ñoom dañuy continuer waat di xeex. Hamas nag dañoo nekk ñu yeewoo yeewoo. Xam nga fi mu toll nii, altine bee passé moom la Trump waxoon plan B ak yooyu, moom la waxoon plan bi. Léegi nag ñu baree bari bëgg a teg pression ci waa Hamas. Wax na nag fi mu toll nii mbir mi mi ngi ci loxoy Hamas, accord yi ci ñoom la des, ñëpp di xaar Hamas. Nga xam ne moom fi mu toll nii buñ xëyoon wax na rek di mbir yi d'accorduñ ci rek, àdduna bépp fi mu toll nii ñu bari bokk. Xëy na ñenn ñi moom ñi xamoon li xew dañu ko ñu xew, waaye ñenn ñi fi mu toll nii dañ wax ne ah, fi mu toll nii nag bu jàmm amul Hamas la, ndax nangam nangam.
Waaye fi mu toll nii ñoom def nañ seeni tactique ba wëlbat yëf yi ba fi mu toll nii nga xam ne ñoom waxuñ ne bañ nañ, waxuñ ne nangu nañ, nga xam ne sax am na ci yuñ d'accord, am yuñ d'accord, nga xam ne mbir mi fi mu toll nii dafa mujj nekkaat ci affaire normal loo xamante ne dañ koy négocier wala déet. Xam nga fi mu toll bu ñu xëyoon rek, bu ñu jékki-jékkoon rek ba Trump waxee ñu ne ko lii d'accorduñ ci, àdduna bépp wala ñu bari mën nañ leen wax ne kon nag Hamas ñoom ñoo tax guerre bi jeexul, waaye fexe nañ daal def seeni tactique ba wëlbati yëf yi. Waaye nag gis naa Al Jazeera di wax ne fi ñu toll nii ni ñu wëlbatee yëf yi ay pexe la yoo xamante si ni ñoom waa Hamas ñoo ko teg, ba nee nañ am na ci ay responsable Hamas yu doon yoo xamante si ni yu nekkoon foofu ca, yoo xamante si ni ca Turquie lañ nekkoon, ak ñenn ñi nekk ca Égypte, ñenn ñi nekk ca Qatar, ñoo xamante si ni doon nañ bi yëf yi amee, bu waxee yëf yi doon nañ amal ab réunion foofu ca Qatar. Nga xamante ci jamono yi nga xamante si ni gars yi bëgg nañoo forcer Hamas pour mu tànn ñaar, mooy ñu éliminer leen wala ñu signer accord bi. Ba nee nañ tamit waxtaan yooyu ñu doon amal, chef de service de renseignement bu Turquie bi moom fekke na ko ak waa ji nga xamante si ni mooy chef moo jiite renseignement yu Égypte yi tamit ak ay responsable Qatar teewoon nañ réunion boobu. Dañ ciy jëloon ay mesures de sécurité yu war nag, xëy na dañoo bañ ñu leen di kiyaat. Même ci jamono yooyu ñuy amal foofu réunion yi foofu ca Qatar, am na ci foofu waa Hamas yi nga xamante si ñoom ñoo nekk foofu ci Gaza tamit doon nañu amal ay waxtaan seen biir ci xool naka la ñuy def, maanaam bu wëlbati affaire yi, wër ndomb gi ñu leen wër ndomb ci wàllum politique ak diplomatie, ak naka lañ koy wëlbatee ba mën a nooyu tuuti, su ko defee daal di mën a jël temps. Loolu nag mel na ne xëy na li ci bëggoon fi mu toll nii mel na na sotti na. Léegi nag am na ci kenn ci kilifa yi Hamas yi loo koo xamante si ni weddi na yi nga xamante si ni média Israël yi ñoom ñoo ko doon wax. Ki koy wedd nag moom Mahmoud Mardawi la tudd moom. Xam nga yenn média kii Israël yeeg yooyu dañoo commencé woon a wax ne fi mu toll nii Hamas nag commencé naa dajale néewi Israël yi. Pare na tamit ñoom waa Hamas pare nañ pour jël seeni ngànnaay yi nga xamante ne moom lañu yor, fas yéene ñoo tàqali ko moom, jox ko nag Palestiniens ak commission comité boo xamante si ni palestiniens yi ak égyptiens yi ñoom ñoo ko seq. Daal di wax ne loolu nag waa bitim réew yi, communauté internationale bi ñoom ñoo koy superviser ak yooyu nga xamante si nii nag moom lañ doon wax yenn média yi. Kooku ci fay Hamas yi weddi na ko, wax ne na loolu dara nekku ci dëkk. Liban seen gis naa nag Israël di fa def ay frappe ba ci Syrie sax, foofu ci côté lu wër plateau Golan googu nga xamante si ni comme ni ngeen ko xamee ci Syrie la bokkoon, la ko war Israël nga fay dóor. Boo waxee mu ne ñu dëkk foofu lay protéger. Liban tamit gis naa frappe yi fa def foofu ci Liban googu nag, nu mu tudd sax, Cheikh Yusuf Adi Xan, Yusuf Xanina la tudd. Moom dafa déclaré, moom nag mooy président de l'assemblée des ulama islamique foofa ca Liban. Dafa wax ne révolution dafa maanaam Khamenei mi nga xamante si ni moo jiite révolution islamique boobu ci jamono yi foofa ca Iran, dafa wax ne fi mu toll nii nag moom mooy njiitul jullit ñi, nation islamique yi daal, umma islamique bi, Khamenei moom mooy seen njiit. Moom loolu la wax, moom xalaatam la. Ministre des affaires étrangères wu Iran bi Abbas Araghchi dafa wax ne di coopérer ak ko ñoom waa Iran ñuy coopérer ak l'agence l'international de l'énergie atomique. Dafa wax ne nekkatul loo xamante si ni lu am sens la daal, ginnaaw sanction yi Nations Unies yi moom tegaat nañ ko ci kaw Iran ndax rek programme nucléaire bi. Nee na kon di coopérer ak l'agence bi amatul sens. Wax na ne accord yi nga xamante si ni déggoo woon nañ ko foofu ca Égypte sax ci weer wee ñu génn, accord yooyu doxatul, ndax accord yooyu moo waroon a ci lañ waroon a sukkandiku pour di coopérer ak ñoom. Waaye nag fi ñu toll nii Ginnaaw sanction yi tegaata nañ ko moom, mbir mi amatul sens. Mu daal di wax nag ban décision dañuy jël seen diggante, seen relation ak l'agence bi. Nee na loolu balaa yàgg danañ ko génne. Abbas Araghchi moom moo wax loolu. Ba tey moom ministère ba mu jiite, moom ministère des affaires étrangères bi, dégg naa seen porte-parole bi Ismaïla Baghaei ci benn conférence de presse bi nga xamante ni moom lay def chaque semaine, dafa wax ne fi mu toll nii nag, ci jamono yi ñu nekk nii nag, moom nekkuñ seen plan nii daal yi ñuy def fi mu toll, nekkuñ ci ay négociation rek ci jamono yi ñu nekk. Léegi nag fi mu toll nii ci jamono yi li ñu nekk mooy ginnaaw li xew xew na ba noppi, ñu xool maanaam lan moo ci topp ak yan conséquence moo ci tukkee ci décision yooyu nga xamante si ni réewi Europe yu mag yooyu ak waa États-Unis jël nañ ko. Ñu xool maanaam lan moo ci topp, yan conséquence lay jur. Waaye nag fi mu toll nii nekkatuñ, jamono yi moom nekkuñ ci ay négociation ak réewi Europe yooyu. Nee nag côté diplomatie bi ba léegi fi mu toll nii mooy continuer dox, maanaam nga xam ne buñ demoon bu bëggoo jokkoo, mën nañoo jokkoo yooyu. Ñi daal dañoo mën a nax seen bopp rek, waa Iran yi. Man xawma dañuy nax seen bopp, xawma nu mu demee noonu sax, xawma ay tactique yu ñuy teg la. Waaye ñii moom li ñu bëgg mukk, koo xamante si ni bu sañoon da ngay daanu moom, xam nga ne kooku moom jàpp ma ne li nga bëgg te dana la ko defal, dana def loo xamante si ni da ci sóoraale seen intérêt ak yooyu. Presse bi tamit wax na ci lu baree bari, ba ci sax maanaam répété gi nga xamante si ni responsable américain yi ñu ngi koy répété ci lu jëm ci yàq gi ñu yàq programme nucléaire Iran, nga xam ne ñoom toujours dañ koy wax rek, ba ci sax seen président, même seen président bi sax sànq dégg naa mu koy wax ak naan depuis 22 ans ngi mbir mi ñu war ko def, waaye amul benn président Amérique bu ko ñemee def. Fi mu toll nii Iran weer donc moom moo ko teewoon am arme nucléaire bu ñu ko bàyyi woon. Xam nga weer wi nag, man li may jaaxal moom, yàgg nañ ko wax, yéen yàgg ngeen ko dégg, ñi yàgg suivre information internationale. Man yaakaar naa 5 ans yi li ma ci dégg loolu ni mu bare ak 2 semaines sax yàgg naa ko ci dégg, fii ak 2 semaines dana am arme nucléaire. Loolu moom ci biir 5 ans yi moom liñ ko fi dégg bari na. Trump loolu wax sànq, wax na buñ ci tegaatoon weer rek dana am arme nucléaire. Nag fi mu toll nii moom, kii benn président Amérique depuis 22 ans ñu war ko def, benn président Amérique ñëw ñemewu ko def, moom ñëw na def ko, mu yàq programme nucléaire ba nee na fi mu toll nii yàq na ko. Xëy na lu mel noonu njëkkoon na ko wax, waaye da ko wax rek. Fi mu toll nii Iran bis bu doon jéem a defaat ay pexe pour di ko defaraat, ñoom tamit danañ defaat lu ni mel. Léegi nag yooyu yëpp nga xamante si ni ñoom américains yi dañ koy wax, porte-parole ministère des affaires étrangères bi dafa wax ne lii rek day wane ne ñoom américains yi saxal nañ, reconnaître nañ tamit crime yi nga xamante si ni nangu nañ ne crime yi ñoom ñoo ko def, yi nga xamante si ni jaarul yoon, lu lépp lu illégal la. Ñoom amuñ benn, waa États-Unis amuñ benn légitimité pour def lool. Boo xam ne sax communauté internationale bi ak peuple iranien bi ñëpp confirmé xam nañ ne, ñëpp xam ne États-Unis ñoom toujours dañuy violer loi ak droit yi nga xamante si ni, te ñoom tamit duñ ko respecté, maanaam li nga xamante si ni àdduna bépp ci li ñu tënku ak organisation internationale yi nga xamante si ni moom lañ dëppoo ne yoon wi la ñuy jaar, loolu lépp États-Unis du ko respecté. Nee na nag bamtu gi nga xamante si ni responsable américain ñu ngi koy bamtu ci lu jëm ci seen wax yooyu moom la yi ñuy wax ci programme nucléaire Iran bi, naan yàq nañ ko wala fi mu toll nii tardé nañ ko. Nee na loolu changé wul dara ci lu jëm ci programme nucléaire bi comme ni mu nekkee woon. Nee nag ñoom seen programme nucléaire bi nam nekkee woon noonu lay continuer di nekkee, mooy affaire civile moo tax def wutuñ ko pour ay affaire arme. Xam nga uranium boobu ñuy defaree arme nucléaire yeeg yooyu nekkul comme ay arme dong lañ ci defar, li mu mën dafa bari, mën nañ koo jëriñoo ci lu bare bari. Dégg naa sax ba ci ay wàllum mbay ak affaire mën nañ cee defar courant, lu li mu mën bari na daal. Waaye américain ñoom seen jëm bopp ñoom ñoo xamul fi ñuy taxaw. Léeg-léeg boo déggee dañuy wax ne fi ñu toll yàq nañ ko complètement programme nucléaire, bu ëllëgee ñu génnaat daal di waxaat ne Yàq nañ ko fi mu toll nii, tardeel nañ ko daal, nga xamante si ni wala Iran amaat arme nucléaire dana, pour mu am arme nucléaire dana defaat ab diir nangam nangam. Nga xam ne daal ñoom seeni wax sax saxul fenn moom, tey ñu wax lii, tey ñu wax lële. Ñu jeexalee ko ci président Ukraine bi yooyu nga xamante si ni mi ngi ñaawlu daal noppi gi nga xamante si ni occidentaux yi wala l'Occident bi moom noppi na ko ci attaque yu wees yu yaatu yi nga xamante si ni Russie moo ngi koy def foofa ca Ukraine. Moom moo ngi koy ñaawlu ci discours bi nga xamante si ni moom lay def chaque jour. Wax na ne daal gisul ne daal gars yi joxe nañ ci réponse bi nga xamante si ni moom moo war. Waroon indi réponse bu fort boo xamante si ni, ndax nee na kat liñ ciy gën a noppi nii, waa Russie ñoom li gën a am fit, di gën a attaqué. Neneen dafa jàpp ne cell gi ñu ci cell, seen cell gi moo tax Russie ñoom di def lii nga xamante si ni moom la ñu def. Ndax lii kat boo dee xool moom Russie day kaañoo l'Occident bi, ndax nopp gi ñu nopp ak ñàkk gi nga xamante si ñàkk nañ ko jël ay nu mu ko waxee, ay tadaabir mudaada xaasima, mooy ay contre-mesure décisif. Baax nañu dagg ko foofu ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.